سيدة للمحسنات مريم الموقنات عند الذي لم يدرك.
الحمد للحق المبين.
من كونه ليبي على الكتاب المزامي ما جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه ليبي على الكتاب المزامي ما جميع النعم. أحمد ربي حمدا من كونه ليبي على الكتاب المزامي ما جميع النعم.
الحمد للحق المبين.
الحمد للحق المبين من كونه ليبي على الكتاب المزامي ما جميع النعم. أحمد ربي حمدا على
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jaarale si nuyoo bi suñu site bii di Ngabou Média TV, di am mbégte lool ak contentement bu baax, ndax ku ne xam ne ne tey la bisu màggalu Daaru Salaam. Bis ni ki démb la ku baax ki ñëwoon Daaru Salaam, ñu xëy tey di màggal gi. Ku ne xam ne ne sëñ mag bi mu jógee si tukki bi, Daaru Salaam la njëkk a ñëw, Cheikh Anta la njëkk a gane si. Waaw, tey nag di màggal gi, ñu fas yéene koo ànd ak tout tànk yi si nii ñu ko daan defee. Waaw, màggal gi Daaru Salaam la, waaye tey nag ñu ngi Ngaabu pekk bi. Waaw, sëriñ bi yebaloon ñu, ndax lu màggal gi xumb xumb ak lu gan yi bëri bëri it, sëñ bi fàttuwul ndongo yi, ndax daa maa woo ba ma ñëw, mu ne ma xéwal gaa ngoog, jël ko nga jël taxi yóbbu ko daara ja. Moom lañ doon indi nii si tout tànk yi. Ñu xam ne waaw, ñu xam ne ñun ak yéen daal ñoo bokk màggal gi. Dadi nag moom ñëpp mënu ñoo dajaloo fee si kër gi, waaye yéen ñu toog fii rek, ñun ñu ne fee, yéen ñu toog fii, yéen ñu fi toogal, ñun ñu ne fee, ñun ñoo leen fi nekkal. Waaw, ñu am mbégte lool te di ñaan Yàlla yàgg koo fekke, yàgg koo tewe, ndax dama ne gone yi buñ bëggul rek màggal gi des na. Waaw, moo tax daal seen mbégte saa su ne dañ koy sàkku.
Am nañu mbégte lool. Kon gone yi, lu ngeen wax ci màggal gi?
Waaw.
Sant rek.
Baa bëgg ngeen, baa yéen ngi ñaanal Sëñ Saal, ñaanal leen ko ma dégg. Ndeysaan, suñu Ceerno Sarr.
Waaw, Sëñ Sidi, ñu ngi lay fay bu baax a baax te di la ñaanal jàmm, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala site bi nga xamante ni moom moo ñu seet si tey di Ngabou Média bi, yàlla na ko sunu borom def muy télé bi nga xamante ni mooy télé yi gën a am ñam ci àdduna bi. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala tamit sunu wasila Serigne Saliou Mbacké Amdi, sunu borom defal ko ak wér, defal ko ak tal ak mën, ba li nga xamante ni moo doon yéeneem ci liggéey Serigne Touba bi, sunu borom defal ko fekke ak tal ba mu àggal lépp ci jàmm, incha Allah, te nu ànd koog moom. Di ñaanal ñëpp nag, te di ñaanal ñëpp jàmm, te di ko sàkku ci ñoom. Di wax ne liggéey bi nag door nañ ko, te it waaj ko ci waajin wu am solo. Ñun jugee nañ Ndakaaru, ñëw it nekkaat fii ci kër gi, di fi def waar woo xamante ni jéggi na dayo. Te saa su ne nag ñu koy waaj, buñ fi jógee nii, buñ xëyaatee suba, ñu ngi koy waaj jëmale déwén. Te lépp jëmmi sëriñ bi rek tax, ndax Sëriñ Saliou Mbacké Amdi dafa doon jëmm joo xamante ni ñun sunu lépp moom la. Bi nu nekkee ndaw ba ni nu nekkee mag, moom la nu xam, moom la nu am. Te lépp lu nu am ak lépp lu nu mën, ginnaaw Yàlla moom la. Te néew na ci jamono ji nit yar la diirub lu toll ci diiran 10 at wala 15 at nga nekk ko ak moom te mënoo génn ci moom sikk. Te ñun noonu leen demee ak Serigne Saliou Mbacké Amdi, mënuñoo génne benn sikk ci moom ne kii def nañu lii, mett nañu wala dara. Dañoo amoon yéene ñëw ci daara ji, sàkku ci xam-xam, delluwaat sunuy diiwaan. Waaye bi ñu sunuy waajur jëlee jox ñu Serigne Saliou Mbacké ibnu Serigne Touba, moom itam daf ñoo jëlaat ci jëmmi boppam, dénkaan ñu Serigne Saliou Mbacké Amdi. Ñu nekk fa, mu taxawunu, def ci ñun xam-xam, def ci lépp loo xamante ni mën nañ ko tey rek, mën naa ne ginnaaw Yàlla moom la. Ñu koy sant bu baax te di ko gërëm. Saa su ne dañ koy sant bu baax a baax a baax, di wax ne daal nañu bokk àndandoo ñun ñëpp rek, jàppoo àndandoo ak moom, ñaan Yàlla liggéey Serigne Touba bi ñu àndandoo ko ba ilaa yow mi diini, incha Allah.
Jërëjëf Mohamed, mu mel ne ngeen nañ ci liggéey bi. Ñun ñu ngi ñëw fekk leen ci waañ wi. Sànq dugg nañ ci mbokki taalibe yi nga xam kenn ku nekk fi nga féetee, waaye yéen ñi ngi leen fekk ci waañ bi. Boobaak léegi yéen a ngi ñàkk tooy xib, bàyyiwu leen ci nii, yéen a ngi ci kaw lépp ngir bëgg ndamal sëriñ bi. Maam li ñu lay laaj, ndax ñaata at ci ren ngeen màggal si fii ci kër gi?
Waaw, jamono ji mën naa ne 3 at ci ren ñu commencé màggal gi. Waaye boo gisee nii mu demee rek, nga xam ne yokkute am na ci bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, différence bi at yi jàll ak ren, ndax am na guute?
Am na ak wuute, am na ak wuute lool, ndaxte liggéey Serigne Touba moom lii lañ ciy ñaan ak yokkute faaw. Saa su ne loo jëf ren rek, da ngay ñaan li ngay jëf daaw, li ngay jëf déwén mu gën a fawxa. Te liggéey bii noonee la demee. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee ni kër gi mel tey ak ni mu meloon daaw, nga xam ne wuute am na. Nit ñi gën nañoo ñëw, mbir mi gën naa fawxa, berna yeeg yëpp gën naa yokk. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne liggéey Serigne Touba moom, boo ci amee ak dogu rek te it sax ci dàkk, saa su ne sëriñ bi moom moo lay teg ci yoon, moom moo lay wan yoon wi. Te noonee lañ
Fii kan mooy jëwriñu waañ wi?
Fii jëwriñu waañ wi ñu ngi koy wax si sëriñ Omar Mbaye. Moom mooy ki nga xamante ni moom mooy jëwriñu waañ bi fii ci liggéey bi. Moom lañ ko àndandool. Wax dëgg Yàlla, muy ku baax, di jëmm joo xamante ni itam teg nañu ci sunu place. Saa su ne boo jugee ngir def dara sax, dalay bàyyee nga def ko, wala boo xamante ni gis na loo xamante ni war na koo mën a def moom, dafay am yéene sa ñaq tàbbi si ba danaan la ñëwal nga jëf jëfin wii nii.
Waaw.
Ginnaaw ban sant Yàlla, jël ci yonent bi, sant sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke, di santaat Serigne Saliou Mbacke Amdi, moom mi nga xam ne lépp moom a sagu daaree Ngaabu. Du ma taay di ko wax benn yoon. Xëy na àdduna xaw naa jaxasoo lool, wante sëriñ bi matab sëriñ boo ko amee moom, jàpp ci te xam ne mooy li gën te mooy li wër. Te Serigne Saliou Mbacke Amdi boo ne koo jàkk rek xam ne sëriñ bi matab sëriñ la, barki Serigne Touba. Ñuy santaat Yàlla bu baax a baax nag, ba ñuy waaj bis bi ay at, ban koy waaj at, ñu koy waaj ay weer, di ko waaj ay semaine, ba mu def benn fan, ba nekk ci cappaandaw gi ci liggéey bi nii, ci comme ci li ngeen nu fekk ci waañ wi nga xam ne fi lañ war a mën a feet, te fi lañ sañ a feete. Ñu ànd ko Serigne Omar Mbaye nag, moom mi nga xam ne sunu jëwriñ la ci côté gi ñu nekkee, ak Serigne Mohamed Kandji, moom mi nga xam ne xëy na kàddu yi du mën a bëri ndax sunu xol moo tooy ak fi nu feetalee ñu nangu ko di ci liggéeyal sëriñ bi bu nag, ndax kenn ku ne fan la féetale foofu nga mën a amee ngërëm, ndax ngërëm du tuut, moo xam ca foo mën di nekk rek foofu nga mën a amee ngërëm ci ndigal. Kon daal te dañuy gàttal kàddu yi di santaat Serigne Saliou Mbacke Amdi bu baax a baax a baax a baax, barke Serigne Touba, di ko ñaanal lépp lu mu naal ci liggéey Serigne Touba bi mu yeggale ko ci kéemtulaay kàttanam, mu ànd ko mbokk taalibe bi yëpp, ndax gis nañ màggal gi am na soppeeku bu baax a baax. At yi yëpp ni koy defee ren ji moom daa faaxo njort, ndax liggéey Serigne Touba noonu lay demee, tayam ju ne day gàcceel démbam, ndax ci kàttanu Yàlla déwén tamit day gàcceel ren, noonu rek la mën a doxee, barke Serigne Touba. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant waa Ngabou Média nag, ñoom tamit xam naa ne liggéey bu am solo la ñuy defal sëriñ bi, ndax yàgg naa koo wax, man moom mooy sama site, moom laay wétale ko fu ma toog war a def leneen sax dama koy tàppee génne ko sëñ bi, xam nga di seetaan Ngabou Média, sama xol di seet, ndax liggéey Serigne Touba leen tax a jóg. Maa leen di ñaanal ci kàttanu Yàlla ak jëmmi Serigne Saliou mi tax ngeen jóg di fa sos lii, Yàlla bu seen yaakaar tas, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Di ñaan ñëpp ñu abonné nag ci, ndax fii mooy mbir mi de. Ngabou Média mujjee teew gën a siiw, bëri ñam, barke Serigne Saliou, Yàlla na Yàlla defal tera.
سيدة للمحسنات مريم